Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ci bis bi nga xam ni bis bu Yàlla cërale la, bis bu màgg la. Wolof nag nee na bis bu rëy wala bis bu màgg la cay xew, xew-xew boobu ci xew mooy rëy bu màggal ba rëyaale bis ba wala ba màgg ba màggal bis ba. Bis bi nag dañuy wax ni muy bis bi Serigne Touba ak Cheikh Ibra daje woon, mu doonoon 20 fan ci weeru koor. Bis boobu doon bis boo xam ni mbooleem teraanga bu am ci yoonu murit, bu taalibe am ci yoonu murit rek, maanaam mën nañu wax ni ci bis bi la sosoo, ndax bis bi ci lañ mën a sukkandiku ne ci lañu sëriñ ak taalibe lay relation wala dox ci diggante ba ci lañu leeree. Ndax Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci nekk xam nga ni yàggoon na di woote. Bi muy woote doon jàngale, yoroon daara, te it leer gi nga xam ne moom la def ci Cheikh Ibra it, ci bis boobu ñu daje ñoom ñaar da ca feeñ, fekk na ne def na ko ci mag ña jiitu woon. Ndax mu wax loolu mooy Matar Touré ko fekk Taïba Dakar. Boo ko fekkee Taïba Dakar, dafa wàqanteeg moom ca kaddu ya wàqanteeg moom, kaddu yooyu Cheikh Ibra ci la xemmemee, maanaam kaddu ya xam ne kaddu yii kat leer gi mu ciy dégg fu ciy jóge, ala kulli xaal bu fa demee dana jariñoo, dana jot li muy sàkku, ma sàkku te fa la nekk. Ci la laaj ndigal pour sëriñ bi mu nekkoon yewi ko. Ci la seen Cheikh Ibra ànd ak Matar Touré dem jàll fekk mu fekk Adama Gueye. Ci gàttal rek, Adama Gueye moo ko indi Sëriñ Tuubaa, wan ko Bamba. Sëriñ Tuubaa ci la jaayanteeg moom. Bis boobu nag muy 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la woon, bisub dimanche. Cheikh Ibra bi li doon yitteem mooy dem ci Yàlla. Bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa, Yàlla la ko laaj, ndax awwalu ma axadtu alayhi acheikh radiyallahu anhu min al ahdi wal bay'ati. Dara taxumaa génn suñu kër lu wut seet sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën maa àggale ci Yàlla. Sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën maa àggale ci Yàlla, mooy àgg ci Yàlla te am ndigalu àggale jaam ci Yàlla, comme maqaama Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daal fu mu toll nii. Léegi loolee nga xam ne nag nekkoon na ci doxoon diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, yàgg nañ fi lool, doon ay murit, doon ay taalibe, te xamuñ ne sax ñun li war a toppee sëriñ bi mooy àgg ci Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa muy yoroon daara di jàngale, Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa dikkal ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi dars." Ne ko bàyyi jàngale bi te yare ci himma. Himma nag mooy yitte, mooy yitte. Kon Sëriñ Tuubaa na nañ wëlbati yitte yi, asrifanaha al himmama, nañ wëlbati yitte yi, ñu wëlbati yitte yi fi mu ko jëmee ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji dëgg ji. Fekkoon na suñu yitte mooy àdduna, fekkoon na suñu yitte mooy leneen ak leneen, fekkoon na suñu yitte mooy alal, fekkoon na suñu yitte mooy topp bakkan ak bànneex, fekkoon na suñu yitte daal mbiru àdduna kese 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 la woon. Waaye borom daaru, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ki nga xam ne moo doon Serigne Touba xarfin bi xarfin ci jamono yu ñu toll nii, moom moo ñu leeral lan mooy dox diggante Serigne ak taalibe. Ndax Serigne Touba tasoon na daara, daaray jàng ak jàngale xam-xam, te mu ko tasee daara jëm samp, daara jëm taalaat, mooy daara ji nga xam ne képp ku fa nekk da ngay àgg ci Yàlla. Ndax minallaahi illallaahi ayna muridullaahi, ci Yàllaa jóge, ci Yàllaay dellu, ana jàmba na ma dellu ci Yàlla. Kon Serigne Touba kenn na ma dellu ci Yàlla, kooku la Serigne Touba xoo. Ñun nag ñu yàgg ci maqaam boobu, nekk na ay murit lañu, yow murit li ñu defoon sëriñ mooy sëriñ bi kat Mbàkke la sant, wala sëriñ bi Fall la sant, wala sëriñ bi maanaam seexub Sëriñ Touba la, wala maam seexu Sëriñ Touba la. Ñun loolu lañ jàppee woon sëriñ. Te Sëriñ Touba nee na laa mina jihaadi li ansaabi ummi wa abi. Ñu ne ko Mbàkke Fall la, mu ne fii xelmi wa diini. Nee na gënantewuñ ci diw, kii diw mooy baayam, rawantewuñ ci kii diw mooy yaayam. Fi ñuy rawantee mooy ci xam-xam ak diine, ci la ñuy rawante. Ñun nag jamono dem ba lëndëm, ñu jàpp ne léegi ki sant Mbàkke moo war doon sëriñ bi, ki sant Fall moo war doon sëriñ bi, kii kat taalib bi maamam seexu Sëriñ Tuubaa la moo war doon sëriñ bi. Ñun loolu lañ jàppee woon sëriñ. Moo tax ñu ne Cheikh Moussa Cissé borom daaru ci moom la maqaama, maanaam bi nga xam ni moom lañ war a toppee sëriñ, wala diggante sëriñ ak taalib li ci dox, relation boobu Cheikh Moussa moo ñu ci yee, moo ñu ko leeral. Ndax Cheikh Moussa dafa wax ni jàpp naa ci mbiccum Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla, mën faa àggale jàmm. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dina la àggale ci Yàlla ba nga yëg ko, dina la àggale ci Yàlla ba nga yëg ko. Te loolu moo doon yitte Sëriñ Tuubaa, loolu moo doon yitte Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima bi ñëw si kër Sëriñ Tuubaa yi, loolu la ko laaj, loolu la ko laaj. Wante tey dana toll jamono joo xam ni ñun ñoo sànq suñu bopp, ñun ñoo réer suñu bopp, wante Yàlla gindi nañu. Bu fekkee ne Alxuraan la ñuy déglu, bu fekkee ne Alxuraan la ñuy topp, Yàlla gindi nañu.
Alquran moo ñu wax sëriñ mooy kan. Ginnaaw bu ñu tegtalee sëriñ, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wabtaqu ilayhi al wasilatu wa jaahidu fi sabili laallakum tattaqun. Ginnaaw bi ngeen ma gëmee te ragal ma, na ngeen uti wasila ngir ngeen mën a jaayante ci tool bi Yàlla, ajjana ñeel leen, ndax Yàlla ajjana ñeel leen. Kon wasila la ñu joxoñ, wante wasila tey dañ cee maanaam uute, dañ cee uute. Wante nañ xam ni téere yi ñu topp jàpp ne mooy wasila, téere yi ci dënn nit ñi la jógee. Liñ jàpp ne mooy wasila, jëf ju baax, mënoo judd rek jëf jëf xam lu baax, da nga am koo koy roy. Ki ñu koy roy nag mooy nit ki ma Yàlla mi defi, ki ci Yàlla bind matal ko ne kii mooy sama représentant, kookee la ñuy maanaam xak sa roy. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la, doomu aadama la. Sëriñ Tuubaa wax nañu wala ñu àggale ci sax li Alxuraan wax ni wa tabiix sabila man anaaba ilayya suma ilayya marji'uhum. Alxuraan loolu la wax, wa tabiix, na ngeen topp, sabila man anaaba ilayya, yoonu ki nga xam delsi na ci man Yàlla, te ñun ñëpp nag ci man ngeen di delsi. Alxuraan lii la wax. Kon Alxuraan waxul toppal askan, waxul toppal sant, waxul toppal xakasa diw, waaye dañ la toppal yoonu ki jëm si man Yàlla, ki nga xam ne mi ngi jëm na ci man Yàlla, toppal ko. Kon Alxuraan lii lañu wax. Kon bu ñu bëggee topp keneen ak leneen, loolee ñun dañoo wàcce, dañoo waroo Alxuraan, def lu ñu neex. Wante bu fekkee topp nañ loolu, ñëw ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu ne waxta bi rijaali xabla sooba wala tu saay xumran aw sarqaba. Sëriñ Tuubaa nee na ab sëriñ bala ngaa jiblu ci moom, na nga ko seet, na nga ko làmb, na nga ko visité. Gis nga ko, bul topp koo xam ne àdduna rek mooy yitteem, ku waye di ko xam dafa dof, dafay nelaw, ku demul fenn boo ko toppee foo jëm, ku jugut génnut néegam. Sëriñ Tuubaa ne bul topp kooka. Wa man tawasala bi aksil fasal, wa man tawasala bi aksil wasal, wa man tawasala bi aksil wasal, wa man tawasala bi aksil fasal. Booy topp, booy jébbalu, booy jokk, na nga jokk ci ku jokk ci Yàlla. Boo jokkee ci ku jokk ci Yàlla, da nga jokk ci Yàlla, waaye boo jokkee ci ku jokkul ci Yàlla, doo jokk ci Yàlla. Bi maanaam boo bëggee sa portable bi am courant, nga branché ci prise bi nga xam ne amul courant, doo am courant. Kon sëriñ dafay àgg ci Yàlla, mën a àggale jaam ci Yàlla. Boo jébbalu ci moom mu dagan, boo ko wanee ginnaaw, foo jëm safara la, foo jëm safara la. Li tax nag ñu noonu Cheikh Moussa moo doon Sëriñ Tuubaa xarfin bi xarfin. Sëriñ Tuubaa moo doon moo tas daara, sampu daara. Cheikh Moussa juddu ci kër baayam, fekk baayam di Cheikhub Sëriñ Tuubaa, mu ànd ak moom ba bis ñëw, mu woo taalibe yépp. Taalibe li nga ko gëmee woon mooy diw kat Cheikhub Sëriñ Tuubaa la, baayam Cheikhub Sëriñ Tuubaa la, moo tax ñu toppoon ko. Cheikh Moussa ne jamono jooju sëriñ sëriñ laam, sëriñ sëriñ laam mooy sëriñ boo topp te toppee woo ko dara, sëriñ ba nga xam ne nga kaa topp te xamul sax la moom lay maqaama sëriñ, lay seesub sëriñ. Sëriñ Tuubaa, Cheikh Moussa woo taalibe ba ñëw, mu wax leen ni Cheikh Moussa wax taalibe, woo taalibe ba ñëw, mu wax leen ni laaj leen ma li ma leen ameel, laaj leen ma li ma leen ameel. Taalibe yi xamuñ ñu ngi koy laaj, ndax xamuñ sax li ñu ko toppee woon. Mu leen sëriñ Yàlla lañ koy toppee. Sëriñ day àgg ci Yàlla, mën fa àggaleb jaam. Sëriñ day gis Yàlla, mën ko wonub jaam. Sëriñ day xam Yàlla, mën koo xamalub jaam. Sëriñ day yëg Yàlla, mën koo yëgalub jaam. Lii la ñuy toppee sëriñ, lii la ñuy toppee sëriñ. Sëriñ boo àndal nag te maqaama yii mënul la saa ommat jëmee la ca, yow amagoo sëriñ. Moo tax Cheikh Moussa radiyallahu anhu ne sëriñ boo sukk ci kanamam ne ko damaa bëgg àgg ci Yàlla wala Yàlla bëgg a xam, mu ne Yàlla duñ ko xam wala duñ fa dem wala kenn du ko gis wala duñ ko xam, mu ne wan ko ginnaaw tanewu la, wan ko ginnaaw tanewu la, wan ko ginnaaw tanewu la, wan ko ginnaaw tanewu la. Kon dëgg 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 la feeñal maanaam bis bii Cheikh Moussa muñ ko xamal, muñ ko feeñalal. Bis bii yàgg nañ di dund xamuñ lay njëriñ la, yàgg nañ dund xamuñ luy njëriñ li, waaye Cheikh Moussa moo ñu xamal ne ndekete kat bés taalib ba sukkee ca ron sëriñ ba, lam ko war a laaj lenn rek muy Yàlla, lenn rek muy Yàlla. Te nag laaj Yàlla du fi mës a jug, ndax ñi xam du fi mës a jug. Fasalu ahlu zikri in kuntum la ta'lamun. Alxuraan li la wax, laaj leen ñi xam bu fekkee ne xamoo leen, bu fekkee ne xamoo leen, laaj leen ñi xam, laaj leen ñi xam. Kon ñàkk xam toog sax wàcc na jaam yi. Ku ñàkk xam toog Yàlla dina la duma, ndax Alxuraan wax nañu laaj leen ñi xam bu fekkee ne xamoo leen. Ku xamut Yàlla jógal laaj Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa Ka waxoon na ku xamut Yàlla xamoo fa mu teg yonente ba, xam Yàlla xam fa mu teg yonente ba war na ku ne. Ku ko xamut Yàlla buñ la xam fa Yàllaahu. Kon ku xamut Yàlla xamoo fa mu teg yonente ba, Sëñ Tuubaa xamula fa Yàllaahu, xamula fa Yàllaahu. Sëñ Tuubaa wootewul lu dul Yàlla. Cheikh Ibra uysi ko ci lu dul Yàlla, ndax ba mu ñëwee dana ko inni qultu lahu inni lam yaxrujni min bayti ila talabi cheikhin muwasilin. Dara tax maa génn sama kër lu seet sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën maa àggale ci Yàlla. Àgg ci Yàlla te mën maa àggale ci Yàlla nag mooy maqaamam Sëriñ Tuubaa, mooy maqaamam Cheikh Moussa Sëriñ Ñaam borom daaru. Am nañu àgg ci Yàlla te amul ndigalu àggale jaam ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa seex yi ko toppoon yëpp duy na la bañ fees.
Duy na leen bañ fees, ñëpp xam Yàlla, duy na leen bañ fees. Waaye ndigalu xam la Yàlla, Cheikh Moussa moo tëju juróom-ñaari at liggéeyal ko boppam ba Yàlla jox ko ndigal li. Moo tax ndigalu xaas bi isni xaas la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru am. Moo tax da ngay gis seex yi àdduna bi, boo xoolee tarixa yi, kër yi, seex yi bari nañu, waaye seexub Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru benn la ci jamono ji ñu toll. Li tax mooy bi isni xaas, ndigalu péeb Yàlla la am, xinaayatu rabbi, ndigalu Yàlla la am. Li tax loolu mooy tey xoola seex yi fi dégg, seex yi fi dégg yëpp, koo ci laaj maanaam cëram anamu, këyit la lay génneel la, lijaasaa ngi nii, luñ ko seexalee ci bic wala ci signature, ci xirtaas ak xalam, bic ak fooy lañ ko seexalee. Nga ñëw ci seex bi, sëriñ bi bëgg a dajale mbooloo, jël kii samp, jël kee samp, jël kee samp. Ci lu mu ko sampee? Ci politique pour am mbooloo, wala politique pour nit ñi tudd ko, wala politique pour am daraja. Cheikh Moussa Sow juddu ci seex, di liggéey ba doon seex si jëmm Sëriñ Tuubaa, liggéey te Yàlla ba Yàlla doon ko seex, pays bi Yàlla doon ko seex. Bu waxee pays bi nangu. Taalibi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru ci biir pays bi lay wëndeelu, ci biir pays bi lay wëndeelu, ci biir pays bi lay wëndeelu. Ndigal loolu ñun la ko borom Daaru defal, ñun la ko Yàlla defal jamono ji ñu toll nii. Moo tax ba tey soo ma ne sant nañ Yàlla ci jamono ji ñu toll ak ci âge bi ñu toll. Li tax Yàlla bind asamaan, bind suuf, bind ngelaw li, bind géej gi, Yàlla xamal ñu ko ci jamono ji ñu toll nii. 124 000 prophètes, ku ci Yàlla déey moom na la déey, ku ci Yàlla yónni moom na la yónni. Nubuwa mooy ku maam ñi déey ñëpp, 124 000 prophètes, 124 ñu déey ñëpp, tànn ci 313 yónni leen. Ñi ñu déey dañoo toog dal, ñi ñu yónni ñu dox ci yëngu bi. Moo tax xarakaat ak sakkinaan rek, dal ak yëngooy ànd. Ñi Yàlla déey na leen secret laa ilaaha illallaah ñu toog, mu tànn ci 313 yónni leen ñu tox di tasaare mission bi. Lañ leen joxoon muy baatu laa ilaha illallah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Bañ dalee bañ mu ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, musuma yónni benn yonent ci la la jiitu ba ci mujj, ba ci ban mii mujj, lu dul ne laa ilaha illallah la ñu jox. Mooy xayru ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Li gën ci li ñu tudd ci làmmiñ la ko dalee ci Aadama ba ci man Muhammad sallallahu alayhi wasallam mujj mooy laa ilaha illallah. Afdalu zikri laa ilaha illallah. Léegi baatu laa ilaha illallah boobu nag moom la jaam yi war a lijjanti, ndax laysa yali honna li kaw ni sirrihi baxran ameex dafa am ñaari maqaama. Ci la nuuru jalaal nekk, ci la nuuru jamaal nekk, ci la jalbu nekk, ci la dafu nekk. Nuuru jalbu ci la nekk, nuuru dafu ci la nekk. Nuuru jalaal nag lu yëngu lu nekk moo koy yëngal. Mu yëngatoo nag ci nuuru jamaal, yëngatoo ci jamaal muy kamaal. Moo tax nuuru jalaal ñaari leer fi am, nuuru jamaal ak nuuru jalaal. Nuuru jalaal, nuuru jamaal muy kamaal. Nuuru jalaal, nuuru jamaal muy kamaal. Jalaal ak jamaal muy kamaal. Baat bi di baatu laa ilaaha illallaah, ñu a zikru miftaaxu li baabil xadara, mooy omat jaam ba àggale ko ci Yàlla, ndax mooy buntu péeb Yàlla, laa ilaaha illallaah. Képp ku Yàlla nar na ma dimbali, da lay ñoddi ci leeru laa ilaaha illallaah, dimbali la ci, gindi la ci Yàlla. Kum na ma xalak, da lay jiñ ci leeru laa ilaaha illallaah, xalak la. Alxuraan wax ni yusabbitu llahu allazina amanu bi xawli saabitin fi lxayaati dunia wa fi l axirati wa yudlillahu zalimin yafal allahu ma yasha. Yàlla nee na képp ku ma gëm man Yàlla dinaa la saxal, dinaa la nargan ci baatu laa ilaaha illallah parce que dund àdduna yëpp jeex ci. Loolu yoon salaa sallam, loolu mooy tasbit, saxal la ci baatu laa ilaaha illallah. Mu ne booy dekk ci ngay dekk. Mu ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa. Képp koo xam ne du mooy ne baatu laa ilaaha illallah, du mooy baatu laa ilaaha mooy du mooy nga Yàlla. Kon ku du mooy tudd Yàlla, du mooy nga Yàlla. Ku du mooy Yàlla, sunu borom subhaanahu wa taala nee na bala ngaa dee sa dina xat, maa'ishatan danka, dund bu xat ngay dund. Wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa, da ngay dekki wàllu gumba. Te amul kenn kuy dekki wàllu gumba ne di xalaat àjjana wala ngay njort àjjana. Kon c'est baatu laa ilaaha illallaah mooy baat bi nga xam ni mbooleem sëriñ boo xam ne nee nga da ngay xoote ay ami taalibe te xamoo secret laa ilaaha illallaah, ay taalibe waru la. Taalibe waru la, ndax azikru miftaahu baabil xadara mooy buntu ba, mooy buntu ba, mooy buntu ba. Ku ko réeree motop sëriñ, ku ko xamul motop sëriñ. Laa ilaaha illallaah moom la ñuy defaree xol yi, moom la ñuy wullee xol yi ba mu nooy, moom la ñuy raxasee xol yi ba ñu set, ba nga mën cee tabbal leeru Yàlla. Allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen setal seeni xol, setal leen seeni xol, dalal seeni xel ci tudd Yàlla. Sa dëgg-dëgg lu tudd Yàlla mënut setal xol, lu tudd Yàlla mënut setal xol. Kon tudd Yàlla mooy setal, mooy wulli xolub jaam ba mu nooy népp, ba leeru Yàlla mën faa dëkk. Li ko jox mooy laa ilaha illallah. Baatu laa ilaha illallah mooy baat bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala xam loo woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ko ci Alquran ne ko faxlam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zambika. Kon xamal baatu laa ilaha illallah, wastaghfir, ñu jéggal, li zambika, say bàkkaar. Moo tax weeru koor dafay taxawee maanaam maqaamam taxawee, dafa taxawee jëmmi laa ilaha illallah. Ndax weeru koor boo xoolee dañu sax Ramadan mooy weer wi lakk bàkkaar, mooy weer wi lakk bàkkaar.
Dafa Yàlla dig njéggal, Yàlla dig fa set goo xamante ne bàkkaar dootu la dab, dootoo ko am, mooy baatu laa ilaha illallah. Moom rek moo mën a setal xol, moom la ñu ubbil, dootoo am bàkkaar. Moo tax inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara. Kon ku ñu ubbil secret laa ilaha illallah, ku ñu ubbil baatu laa ilaha illallah, kookee dootu am bàkkaar. Yonent bi salaay salaam, bàkkaar bi nga xam ne Yàlla joxoon na ko, bàkkaar boobu noonu, bàkkaar boobu la ko dindi, bàkkaar bi amoon Yonent salaay salaam la ko dindi mooy baatu laa ilaha illallah. Kon baat boobu nga xam ne baatu laa ilaha illallah moom la Yàlla wax Yonent salaay salaam nag boo ko xamee ñu jéggale seen bàkkaar, waaye ndax ci moom la yem? Walil muminina wal muminaati, kon yemul ci Muhammad salaay salaam. Kon ndekete ñun ñi ñëpp, ndekete jéggal fi ñu Yàlla jéggale suñu bàkkaar mi ci baatu laa ilaha illallah. Parce que laa ilaha illallah kalimatu tawba, mooy baatu tuub, mooy baatu tuub moom laa ilaha illallah. Moom la Alxuraan wax ni moom la Yàlla xalabal Aadama, baatu laa ilaha illallah. Kon baat bii moom la Cheikh Moussa wax nag ne woote wu ma leneen lu dul laa ilaha illallah. Ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, waaye laa ilaha illallah ni ñu koy yokkee ak ni ñu koy wàññee, kenn mënu ko yokk, kenn mënu ko yokk, kenn mënu ko yokk, waaye it kenn mënu ko wàññi, kenn mënu ko wàññi. Dafa mat sëkk, dafa mat sëkk moom baatu laa ilaha illallah. Tur la nag, jëmm la, melo la, maqaama la. Moo tax Yàlla wax ni laa ilaha illa kàllaami wa ana huwa wa huwa ana. Laa ilaha illa mooy sama kaddu, mooy sama jëmm, mooy man maay moom. Mu ne mooy man te maay moom, moom baatu laa ilaha illallah. Baat bii tey mën ñoo toog suba ba ngoon di ci waxtaan, te lii mooy dox diggante sëriñ ak taalibe bi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni baatu laa ilaha illallah dee su ko jàng, laysa yali hunna li kaw ni sirrihi baxral ameex, dee su ko jàng fii fan ci téere yi, ndax dafa nekk secret boo xam ne ci biir xóot xóotu géej la nekk. Fa man yuridu kasfa lazi tadammana yu tariqu dunya talaqal bayna. Képp ku bëgg a xam laa ilaha illallah, képp ku bëgg a découvrir laa ilaha illallah, secret la mu làmbool, da ngay wan ginnaaw àdduna, wan ginnaaw bira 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 bira. Moo tax Cheikh Ibra wanoon ginnaaw àdduna, wante nag fa kullu man sumiya bi ismi zuhdin fa huwa mamduhun bi kulli majdin. Képp koo xam ne tuddee nañ la ku dëddu àdduna, woo ne su tur ku dëddu àdduna, xam ne taggee nañ la bépp teraanga suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax kon baatu laa ilaha dafa am maqaama, fa taxalli dafay am, taxalli, tajalli, summeeku ci lépp luy safaan, laxasaayoo lépp luy leer, di yéeg di kaay te dootoo wàcc mukk, dootoo suufe mukk. Ci laa ilaha illa rek la nekk. Kon borom daaru wàccoon nañu ak moom. Li tax Sëriñ Tuubaa moo wax duñ ko jàng, ñu ne ko Mbàkke, kon bu ñu jàng laa ilaha illa, ñu def ba xam ko? Mais tunaalu bi taslimin wal mujahada laa bi munakaraati wal mubahada. Kon laa ilaha illa nekk dañ koy amee ci jébbalu. Waaye yow nga dem ci sëriñ bi jébbalu sukk ci moom, tàllal ko say loxo ne ko jox naa sa bopp àdduna ak alaaxira, nga jóg mu bàyyi la noonu nga dem, ñaanal la, fonkal waajur, julli waxtu juróom, nangam nangam. Déedéet, ba ngay ñëw si kër sëñ bi xamal nga waxtu yu juróom, ba ngay ñëw si kër sëñ bi yàgg say baay ak say yaay ak say mbokk, say maam ak say waajur wala say kilifa yàgg nañ laa ñaanal. Kon du loolu nga fay ut si. Dee su ko am ci lu dul jébbalu. Nga ñëw jébbalu ci sëñ bi, kon dañ la kaa war a jox moom baatu laa ilaha illallah. Dee su ko am ci lu dul jébbalu, nga ñëw jébbalu sëñ bi, kon da nga kaa war a am moom baatu laa ilaha, sëñ bi da la kaa war a jox. Waaye jébbal nag bañ ko commencé wax di jox naa sama bopp àdduna ak alaaxira, boobu lañ juum, ndax aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina, ba nga joxe sa bopp, boo ko joxoon ngir Yàlla te Yàlla tax, kon kan koy jox dana la àggale ci Yàlla, dana xam ne moom jébbal gi. Waaye boo ñëwee sëñ bi nag jox naa sa bopp ngir àdduna ak alaaxira, ngir sëñ bi askan bee la neex, wala sant bee la neex, wala riim bee la neex, wala da ngaa dégg Sëñ Tuubaa ne ku amul sëriñ da nga day coono rek nga dem. Waaye Sëñ Tuubaa dafa leeral sëriñ. Dañ waxoon ci njëlbéen ka rek, sëriñ da nga koy visité, day àgg ci Yàlla, mën a àggale jaam ci Yàlla. Waaye Sëñ Tuubaa boo waxee ne fa kullu man lam yata'addaba zamana ala yaday seex fayal xaami xaana, képp koo xam ne tegginuwut ci ñaar loxoy sëriñ da day coono. Boo taxee nga ne ab taalibe day am sëriñ rek dem jébbal sëriñ bu la neex, déedéet, sëriñ du la neex. Yàlla ka la Yàlla tànnal na la neex, ka la Yàlla tànnal na la neex, waaye bul xool ka la neex yow, déedéet. Ka la Yàlla tànnal nag mooy ka nekk ca kañ war a topp, kañ war a topp, te toppuñ ko askan, toppuñ ko sant. Mooy la ma waxoon sànq rek, dafay géeju ci laa ilaha illallah, muy waxam di jëfam. Wa man ahsana qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan. Waaw, kookee nag, kookee rek war a topp. Kookee bu waxee yow nga dellu ci Yàlla, bu jëfee boo ko xoolee dellu ci Yàlla. Te loolu la Ibnu Asir wax, yashabu shay'an arifan masalik yaqi fi tari al malik. Waaw, am sëriñ daal dafay xam, dafay àgg ci Yàlla te mën fa àggale jaam. Loolu la wax, dafay xam sóobu waaye te mën a fegal jaam ak alkande nag, mën a fegal jaam lor yi ne ci yoon bi. Ba pare nag saa soo toogee moom dellu ci Yàlla, saa soo ko gisee dellu ci Yàlla, saa soo waxtaanam dellu ci Yàlla. Kon sëriñ ndekete jëmm joo xam ne dafay fàttali jaam yi, dafay fàttali, te fàttali dafay jariñ. Waaw, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon fàttali dana jariñ jaam yi. Kon sëriñ dëgg-dëgg mooy ki fàttali jaam yi Yàlla, ki delloo jaam yi ci Yàlla.
La Sëñ Tuubaa ci wax ci xuqal bukaaw, am na ñoo xam ne ñoom, am na ñoo xam ne mu ne ñooñ boo xool, boo nekkee ñoom rek da ngay dellu ci Yàlla ala kulli xaal, da ngay dellu ci Yàlla ala kulli xaal, ndax ñoom seen waxtaan seen lépp Yàlla rek la. Mustanisina bi azkarin wa ayatin xaddisuhum zikrul mughni nafihim la zikri hindi wala nafi maqalaati. Kon Cheikh Moussa moo ñu yóbbu ci maqaama boobu noonu, waaye moo tax ñu jaay mbooleem lu desit, moo tax ñu jaay mbooleem lu caaxaan. Baaxu fudulan bi zikrillahi xaalihihim fa nawma baaxu bi munajaati taj fu ma daaji an fi layli junubuhum nasina salma wa layla bi busaraati fa qaysu ma barzat layla bi bahjatiha annaha tawala ila mawla bi taati yan sawna layla wa soda fiha bi mustanisina bi azkar wa ayatin xaddisuhum zikrul mughni nafihim samadin la zikri hindi wala nafi maqalaati. Cheikh Moussa mu ñu ci dimbali ba lépp ñu suur ci, muy nelaw yi guddi yi, muy maanaam jongama yi, muy ak seen taar ak jotaay yi nga xam ne jotaay matu ju la, jotaay way texe di Sëñ Tuubaa. Maanaam tey maqaam boobu noonu ci Cheikh Moussa moo ñu ci dimbali, moo ñu ci dimbali, moo ñu xamal li boole woon Cheikh Ibra ak Serigne Touba, moo ñu xamal ni lenn rek la muy àgg ci Yàlla, lenn rek la muy jébbalu ci Yàlla, lenn rek la muy xam Yàlla, lenn rek la muy gis Yàlla, lenn rek la muy jaamu Yàlla. Te lenn lu ci nekk dafa duggante ak moroomam. Ki àgg ci Yàlla mooy gis Yàlla, ki gis Yàlla mooy xam Yàlla, ki xam Yàlla mooy jaamu Yàlla. Lépp dafa duggante muy doon benn maqaama. Kon ci la lañ nekk muy tawxiid. Tawxiid rek, tawxiid rek la. Mun xasimu li xismay ni fasaar tawxiid day bi. Tawxiid nag séddale ko na ci ñaar, xaj nañ ko ñaar, mu séddale ko ci ñaar. Waaw, ba mu doon ñaar wala takalum. Takalum nag mooy li ñu jàng ci téere yi di ko wax muy ilmu kàllaam. Jàng nañ jàng ci téere yi di ko nettali comme ni ko téere yi waxee. Loolee rek la mooy tawxiid bu njëkk bi. Tawxiid bu mujj bi taxaruf la, jagleel suñu borom subhanahu wa taala, mooy àgg ci Yàlla, xam Yàlla, mooy ñaareelu tawxiid bi. Moom la ñuy Cheikh Moussa Sy borom daal dimbalee, te mu ngi ko te Sëñ Tuubaa ko ci dimbali, mu dimbali ñu ci. Sëñ Tuubaa ci dimbali, mu dimbali ñu ci, ndax Sëñ Tuubaa woote lu xam Yàlla, moo ci dimbali, mu dimbali ñu ci. Waaw, kon tawxiid boobu mooy tawxiid bi nga xam ni mooy tawxiid bi gën a mag. Tawxiid bi gën a mag mooy laa ilaaha illallah. Samaru tahlili tawxiidu sama lil aarifin. Samaru tahlili, meññetu laa ilaaha illallah, tawxiidu sama mooy tawxiid bu kawe, bu yëkkatiku, bu kawe bi tim lépp. Xaala woo wax na ko, xamal nañ ko ñu xam, ki xam wala ki xam wax na ko. Kon tawxiid boobu moom la Yàlla soxla. Cheikh Moussa loolu dénkaane: sàmmal leen ma tawxiid, teel leen ma tawxiid, jàppal leen ma tawxiid. Kon bis bii ku baax, bis bii lii rek moo ñu dajale fii, moo ñu boole fii. Góor Yàlla yi ñàkk ñaan, wax dëgg fa Yàlla, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñoo ànd koog ñun ci bis bi, xam ni ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk liggéey bi. Dañuy sant rek di gën a dolli di ñaan, ndax li may wax rek ci njëlbéen gi mooy âge bi ñu am nii ak ci jamono ji ñu fekk nii. Xàkk saafe kon Yàlla yëg nañ ndimbal Yàlla suñu bu baax a baax a baax ci darajaay Cheikh Moussa. Ñoo ngi ñaanal xalifa Cheikh Moussa te xalifa kullu góor Yàlla di Cheikh El Hadji Keba Cissé, Yàlla guddal ay fanam te wéral ak wéral ay cëram, yàggal ko fi lool, sàmm ko, sàmm njaboot gi yëpp, yàggal ko fi, yàggal ay rakkam ak njabootam, njabootu saayir gi ak njabootu baatin gi, njabootu saayir gi ak njabootu baatin gi. Bis bi nag wallaahi li ci feeñ lii rek la, muy xam jëlee fi ak réer, muy leer jëlee fi ak lëndëm, muy taw jaamu Yàlla jëlee fi ak bokkaale Yàlla. Lii moo feeñ ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Liñ jàppee xéewalu murid nag, jàppee ko xéewalu diggante seen taalibe, mooy étage yi, mooy oto yi, mooy alal ji. Déedéet, genn xéewal la. Lañ daan sàkku ci Serigne Touba, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaanu xaysu xasada. Ab taalibe warta sàkku lenn, warta ut lenn, warta bëgg lenn lu dul ngërmaande Yàlla. Ngërmaande Yàlla dong la ab taalibe bu sàkku, loolu dong la ab taalibe bu sàkku. Te ngërmaande Yàlla moom mooy li nga xam ni moo waraloon jaayante ba Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Ba mu neexu kat dinaa jaayante ak yow ci àdduna bii, bëgguma fi loo xam ni lu toll conxóoru karaw la ci àdduna bii. Li may jaayante ak yow pour fañ jëm rek la. Serigne Touba nag dinaa jaayante ak yow tamit ci waaye àdduna bii yor ma la fi mbaar mu la keral, yor ma la fi mbaar mu la keral. Lam doon jaayante Serigne Touba nag ba ne ko maanaam ngëneelu ëllëg lay, loolee mooy ngërmaande Yàlla. Ab taalibe buy sàkku, taalibe buy ànd ak sëriñ, la muy jaayante ci moom, la muy sàkku ci moom, la muy ut ci moom mooy ngërmaande Yàlla. Ndax buntu yi kat fa lañ ubbee ko, te wa atul buyuutu min abwaabihaa. Néeg bi kat doo ko duggee lu dul da nga kaa jaare ci buntu ba. Te buntu bi Yàlla nag mooy jëmmi doomu aadama ci kaw suuf. Buntu bi Yàlla mooy jëmmi doomu aadama ci kaw suuf. Nit mënta àgg ci Yàlla mukk lu dafa jaar ci doomu aadama. Nit mënta àgg ci Yàlla mukk dafa jaar ci doomu aadama. Nit mënta jël njébbalam mukk jébbal ko Yàlla lu da koo teg ci loxoy doomu aadama. Ku jeex ci Yàlla, ku jébbalu ci Yàlla, kooku jël jébbal ko, jébbal ko ci Yàlla. Ndax Yàlla moo wax ni wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, dëpp leen ngeen jébbalu ci man Yàlla. Xakk sa fen, dëpp leen ngeen jébbalu ci man Yàlla, xabla an yatiyal azab summa la tunsurun, balaa mbugalum Yàlla dina seen kaw, te boobaa doo am kenn ku leen ci dimbali. Kon képp koo xam ni dëppu dellu ci Yàlla, jébbal ko boppam, kookee kat Na yëg ni mbugalum Yàlla dana dal ci kawam, te kenn du ko ci mën a dimbali, kenn du ko ci mën a dimbali. Suñu Borom nee na: wa man yuslim wajhahu ilallahi wa huwa muhsinin faqad istamsaka bi urwatil wusqa. Képp koo xam ne jël na jëmmam ji jébbal ko Yàlla te rafetal, kooku moom mooy ci buum gu dul dog, kooku mooy ci buum gu dëgër ga. Waaye góor Yàlla yi, ana bunt bi ñu war a jaar ba jébbalu ci Yàlla? Doomu aadama la, mooy seexul murabbi. Sëriñ nag bari nañ te ute, ndax këriñ am na, fëriñ am na, waaye njariñ am na. Njariñ nag mooy sëriñ. Sëriñ mooy ki lay sa njariñ, sëriñ mooy ki lay tegtal sa njariñ, sëriñ mooy ki lay teg ci yoonu dëgg, sëriñ mooy ki lay àggale ci Yàlla. Boo déggee leer, leer mooy leer bi lay wan dëgg, leer mooy lay wan dëgg. Yàlla leer gi, ñun leer gi ñu Cheikh Moussa nandal xamal ñu ko, moo ñu wan jëmmi Yàlla ji, moo ñu wan ni ñu dundee Yàlla, moo ñu wan ni ñuy jaamoo Yàlla, moo ñu teg ci siraatal mustaqim. Kon lii xakk sax ñuy gàttal kàddu yi, ñuy gàttal kàddu yi, ñuy gàttal kàddu yi. Lu ci dëng lu nekk ñun la, lu ci dëng lu nekk ñun la, lu ci jubul lu nekk lu ñun la, lu ci jar lu nekk ñun la. Cheikh Moussa ko mat la, lu mat la ñu jox, ku mat la, lu mat la ñu jox. Laa ilaha illallah la ñu jox, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi nag mooy 24 heures yi. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi mooy 24 heures yi. Kon bu ñu nee benn laa ilaha illallah bu dëggu, borom dugg àjjana. Ban laa ilaha illallah la? Mooy laa ilaha illallah bi nga yëg sa jalaal ji, laa ilaha illallah bi nga yëg jamaal ji, yëg ci bi nga ko yëg jalaal ji, yëg ci jamaal ji. Laa ilaha illallah boo ci yëgee jalaal ji, yëg jamaal ji, laa ilaha illallah bu wér la. Boo ci jeexee tàbbi àjjana. Laa ilaha illallah googu la. Moo tax ba Yàlla yónni salaa waxee ne képp ku tudd baatu laa ilaha ndax dugg àjjana. Beneen hadis ne waaye yabtaxi bi zalika wajhillah, na fekk nag baatu laa ilaha illallah boobu nga tudd, mu ne nga fekk ne Yàlla rek moo tax nga tudd ko, jëmm Yàlla rek moo tax nga tudd ko. Kon ki tudd laa ilaha illallah ngir tiit wala ngir jommi wala ngir jaaxle wala ngir jaxasoo, laa ilaha illallah boobu day amul njariñ. Waaye bi am njariñ ba nga koy tudd mooy nga sàkku ci jëmm Yàlla ji rek, uti jëmm ji Yàlla rek, saytadi ci Yàlla rek. Laa ilaha illallah boobu rek moo am njariñ. Moo tax kon laa ilaha illallah ma ne, moo tax ma ne laa ilaha illallah 24 heures yi, gis nga ko, nuuru jalaal, nuuru jamaal la, màggug Yàlla gi ak taarug Yàlla gi la. Xàkk safikum moo fi nekk, ci la ñuy dox, ci la ñuy dox. Bu fekkee jaam bi nag mi ngi dund te xamul loolu, man lam yaxlal, man lam yaxmal, ni ko Baye Niass waxee woon, man lam yenal mahrifatu rahmaan ahmaaruhu daa at madal azman, mooy ki jël dundam gi sànk ko, dund ba dee te xamoo Yàlla, da ngaa dund, sa dund ko perte, daf ko sànk, dafa niir, dafa sànk, daf ko niir. Xàkk saa fekkoon boo xoolee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 24 la, nga ñëw ci weer wi muy 30, xàkk saa nga ñëw ci at mi muy 12. Boo jëlee 12 plus 30 plus 24 mu jox la 66. 66 mooy Allahu. Ñun ci Allahu lañ nekk, buñ ko yëgee ci lañ nekk, buñ ko yëgul ci lañ nekk, buñ ko xamee jëriñu, buñ ko réeree dañuy bokkaale, buñ dee tàbbi safara. Innamal mushrikuuna najisun, ku bokkaale Yàlla boo dee dem safara, ki bokkaale Yàlla boo dee dem safara. Comme ñun mu ñoo génn Yàlla, dañ koo xamul, waaye mu ñoo génn Yàlla. Ci Yàlla ñuy dox guddi, ci Yàlla ñuy tëdd guddi, ci Yàlla ñuy fanaan guddi, ci Yàlla ñuy, suñ lépp ci biir Yàlla la, suñ lépp ci Yàlla, suñ lépp ci Yàlla la.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.